RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Xam nañ ni baaxul, mi amuñu njàmbaaru soppi ko. Mais li ci gën a metti mooy ñoom am nañu, waaye ñi ñu ko donnale amuñu. Wallaay ndeysaan, ñi ñu ko donnale amuñu, waaye ñoom am nañu. Boo amee te la nga amee baaxul sax, di nga mën muñ. Mais ki nga ko donnale te amul, fu mu jëm? Dafa sonn ndeysaan. Sama mbokku séeréer ma dafa dem rekk takki benn jigéen, la mu dencoon yépp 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 mu def ko ca, ndax kayit yeeg dugg ak génn, noos beeg yu kenn xamul, ba affaire ba ni papa bëgg ndeysaan, mënatu fa toog nag, mu daw am ruq rek bu mu nekk, waaye ma nga sonn, amatul fenn fu mu jëm. Ba nag ku ko xamoon ca kër ndaw sa dajeeg moom, ni ko: "Yow, kii du diw?" Mu ne: "Ah kay." Mu ni ko: "Ndeke yaa ngi dund." Mu ni ko: "Dund gu ñor xorom." Moo tax tubaab yi li noo ñaan mooy li ñu nu donnale bañ a yàq li nu yonent bi donnale. Loolu rekk moo ci am solo. Nde kenn du ni nasax nañu, ndax dëkk ku fa ñëw def fa saxaar muy daw, def fa oto muy daw, def fa ay fajukaay, indi fa garab, nasaxuloo, tabax fay école, nasaxuloo. Waaye am na jikko yu doxul. Am na jikko yu doxul. Am na jikko yu doxul yoo xam ne neexu leen sax ñoom, dañu koy tawat. Man ku ci bare wëllëre la, waaye dañu ma tawat yenn jikko yi ci seen réew, ni mu leen def ak ni mu leen mette ak ni mu yàqe seen diine. Dañu koy tawat. Waaye nun bu nu ca jotee duñu ko gëme. Defe ni noo ci nekk. Waaw, defe ni noo ci nekk. Sëriñ Cheybatu ku neex la. Dafa am benn njabootam bu ñëw Dakar rek, gisatu ko, mu di ko jël si. Tàggu Sëriñ Babacar Sy. Ba mu demee, mu ni ko: "Gis nga ko?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ànd ngeen ñëw?" Mu ni ko: "Déedéet, ñemeetuma ko, ndax ma nga sol yooyu le tubaab yee sol ba takk morso ba ca baat ba." Waaw, wallaay ndeysaan, ndeke karawaat lay wax. Waaw, góor gi dafa ree ba tëdd ci suuf, ni ko: "Yaa yeey de." Mu ni ko: "Fa laa ko bàyyi de, ndax yooyu tubaab yee sol daal, sol na ko ba ca morso ba ca baat ba ma ngi ko takk." Waaw. Waaye yooyu yépp, li la ciy dimbale mooy nga gëm li ni jonn te nekku fi. Maanaam gisuloo ko te mi ngi fi ni jom. Nga gëm ko, dina la dëgëral. Ndax bu jiitoo, lu dikkati rekk daa xam foo koy jaar. Bu jiitoo, lu dikkati rekk nga xam foo koy jaar. Waaye bu jiituwul, musiba dafa jur yàqu-yàqu yu bare. Te doom yépp war nañ ko xam, xam ni li ñu fi bàyyi bi ñuy jàngi moo gën. Kon nag bu ñu jàngee ba ñëw, mën nañ ko tabaxe ci kaw li ñu fi tegoon. Ëpp na ñàkk def.
Waaye ki dem ba bañ yëfam, boo nee naa ko donn, yaa ngi yàq. Waaw, ki dem ba bañ yëfam, tàyyi ca, tàyyi ca, xam ni la mu ca defoon yëpp bari na ci lu jubul. Ah, bu la taxee salit yow, jaru ko, jaru ko mukk. Ba moo tax wa laqad alimtum an nachata al ula. Yàlla ne jël naa ndox jaarale ci way jur bu góor, way jur bu jigéen, jël ëmb 9 weer génne, ma sàmm ñu nàmpal ba mu fer, ne ma sàmm ba mu waaxu dem jàngi, ma sàmm ba mu tabax kër, ne ma sàmm ba mu màggee, ne ma sàmm ba mu jóge fi. Nee na dund bu jëkk baa ngoog, boo ko xamul, ne bu ñaareel baa ngi ci man, boo ñëwee fekk ko fi. Waaw, neen dund bu jëkk baa ngoog, ne bu ñaareel baa ngi ci man, boo ñëwee fekk ko fi. Bii nag ku ko gëmul doo gëm boobu. Waaw, bii nag ku ko gëmul doo gëm boobu. Moo tax yonent bi daan na def bu ko waxambaane rombee waaxu, mu nekk neexoon waaxu mi mu def ko ci liggéeyu Yàlla. Waaw, yonent bi daan na def bu ko waxambaane rombee waaxu, mu nekk neexoon waaxu bii mu def ko ci yoonu Yàlla. Wallaay, ndax xam rek la ci Yàlla def. Waaw, bu dul Yàlla rek waaxu mi doo mukk. Waaw, Sëriñ Babacar Sy nee na mag ma dafa ànd ak sët ba, mu ni ko: "Maam, jàngal ma àdduna." Mu ni ko: "Kaay ñu dem." Ne ñu dox tuuti, benn waxambaane daagu waaxu romb leen. Xale ba ni ko: "Maam, kii mooy kan?" Mu ni ko: "Waxambaane." Mu ni ko: "Xanaa waxambaane ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Mukk." Mu ni ko: "Ku ko ëpp doole?" Mu ni ko: "Xale bu jigéen."
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.